Jaa ngeen jëf sama gars yi, di leen nuyu, di leen ziar. Waa Sénat yi, dégg ngeen li ñu wax, nee nañ nañu delloo Ousmane Sonko ay fiche de parrainage am. DGE nag, li muy def nag, yaakaar naa ni day mujj doon maa tey ak lu ma neex laay def. Waaye bu ñu sukkandikoo ci article 6 bi, du dégg ngeen li ñu wax. Loolu yaakaar naa yéen a ma ko gën a xam. Politique nag dafa am fu muy yem. Lii ëllëg nag lu mu jur lu nekk, DGE du ngeen ci génnee noonu, parce que ay responsable ngeen di doon. Dem nañ fu ne, juge bi la mu wax dégg ngeen ko, delloo leen nit ki ay fiche de parrainage am. Te ñun dafa am lu ñu jaaxal. Karim Wade 2019 jox nañ ko fiche de parrainage am, Khalifa Sall pare. Mais lan moo tax ñu bëgg ko bañ a Ousmane Sonko? Dafa nekkul sénégalais, wala dafa bokkul ci réew mi, wala ñële ñoo ko ëpp droit, wala ñële ko gën a doon ay citoyen? Koo xamante ni représenté na 15% ci population sénégalais yi, te ñu bare bari jàpp nañ ni ci diggante bi yokku na. Ñële nag ñi nga xamante ne nañ leen ko nanguloon, kenn mënul xam lu ñuy peese, parce que mosuñoo dem ci élection présidentielle. Lii nag dafa war a jeex. Ay nit xeex nañ fi ba dee ci atum 2021 bi ci yenn problème politique. Aussi récemment gisaan ngeen ay nit deewaat ci problème politique. Lii nag, lii laahi war a suuli, dafa doy. Sunu frères yi di dee ci ay manifestation wala yooyu, te toujours li koy indi rek, boo demee ba ci biir day laal ay côté justice. Loolu nag dañoo bëgg mu jeex ngir Yàlla wala suuli. DGE jox leen nit ki fiche de parrainage am, parce que kiy dogal kii nekk candidat wala du nekk candidat, loolu Conseil constitutionnel la. Loolu laa amoon lu ma leen wax. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi di Mouslay Immo Sénégal. Lépp loo xamante ni ci mbirum foncier la rek la ñuy waxtaanee, ci mbirum immobilier. Jaa ngeen jëf.